Janneh Commission ci lu jëm ci moom, di ngeen ci déggee lu yaatoo yaatu ci report biñ fas yéene release tey. Amadou, loolu moo gën a fës ci suñu studio stories yi, both EyeAfrica and EyeAfrica Online.
Very well, ni nga ko waxee noonu la. Su ko defee, comme ni nga ko di taamu di defee rek, ñu indil leen suñu xibaar ci kër gi. Laata nag ñuy xuus wax ci leneen, indi newspaper review, comme ni nga ko dee doxalee saa su ne fii ci Good Morning Africa ci Africa TV. Su ko defee ñu ànd ak suñ first story of the day. Of course, su ko defee ñu def loolu, Maam Jibi, our first story this morning. Of course, we will go with it right now. Well, in the next 2 hours or less, the Gambia government is expected to release a report of the Commission of Inquiry into the financial dealings of the government of former President Yahya Jammeh before a press conference. Inquiry into the financial activities of public bodies, enterprises and offices was launched by President Adama Barrow in July 20. Xibaar baa ngi noonu, comme niñ ko waxee woon ci gannaaw. Xam nga ne tey lañ waxoon, lañ wax ne nañ dal di fesal li nga xamante ne mooy li aju ci Janneh Commission report bi fii ci Ministry of Justice. Loolu moo waral teewaay bi. Ci loolu tey xam naa ne Gambien si nañ ci xaar lu am solo, wala daal li nga xamante ne yàgg nañ koo xaar, ndax comme niñ ko waxee ci biir story bi, Janneh Commission bi 2017 la ko Président Adama Barrow taxawal pour mu gestu ci li nga xamante ne mooy ci wàllum doxalin, ci wàllum li nga xamante ne mooy xaalis ak moomeel yi nga xamante ne ku fi nekkoon njiiti réew di président Jammeh ak ñi ko jege woon, li nga xamante ne mooy amoon nañ ko, ñu gestu yëf yi naka ndax jaar nag yoon ak loolu. Tey nag ñu war see xam dara. Loolu, naka nga ko déggee ak taxawaay bi tey, lan nga foog ne loolu la ñu war a séntu ci li nga xamante ne mooy ci ministre bi ak ñi nga xamante ne ñoom la war a àndal pour fësal loolu ci li nga xamante ne mooy ci waa réew mi?
Waaw, nekk na lu am solo, Amadou. Li tax ñu wax loolu mooy lu ñu doon xaar ci li nga xam ne mooy diiru 2 at. Tey bu ñu demee ba war a gis ñi génne fësal li nga xam ne moom moo nekk bataaxal buy wane lépp lu làmbu ci taxawaayu li nga xam ne moo nekkoon financial deal former président bi muy Jammeh. Am nañ expectation yi ni dinañ xaar report bu nga xam ne in another way round ñii daañ ko gisee positive, in another way round ñii daañ ko gisee negative. What the expectation mooy ñi gis report bi, ku nekk indi ci gëstum ak càmbaram. Ndax liñ ci mën a bàyyi xel rek, liñ ci gisagum ci li nga xam ne mooy report biñ déggagum ak li ci feeñagum ci li nga xam ne moom moo nekk xibaar yi ñu jot a gis, am na ñu bëri ñu nga xam ne tuuma tegu na seen kaw ne taq nañ ci lu jëm ci li nga xam ne moo nekk financial dealu former président bi Jammeh. Liñ ciy xaar tamit bokk na ci taxawaayu gis-gisu askan wi, comme ni nga ko waxee. Janneh Commission bi dañ ko taxawaloon ci ay weer, ñi gis ne dem na ba romb ay weer, yegg ci ay at, 2017 ba 2019, loolu romb na diiru benn at. Kon loola liñ ciy xaar tey jii mooy taxawaay bi nga xam ne Justice Minister ak Attorney General for Chambers ak jëwriñ yi nga xam ne ñoom ñoo fi war a ñëw ngir tey nit ñi xaar ci ñoom report biñ fas yéene deliver askan wi, naka la koy askan wi di digester. Bu nit ñi càmbaree loola lañ déggoon ci ñi nga xam ne ñoom ñoo nekkoon witness yi ñëwoon, ku nekk ci ñoom testify, both ñi àndoon ak former président bi demoon exile ak ñi nga xam ne ñu ngi fi woon, seen tur ñi tuddee leen ci lépp lu jëm ci koppar ak doxalinu njiitu réew mi fi nekkoon ci wàllu financial dealing. Tey am nañ expectation yi ne page yi ñu jot a dégg ne yooyu la ñuy tënk tey ngir askan wi déggee ci yooya, bokk na ci yi ñuy xaar ne more than billions of dollars yi nga xam ne dégg nañ ko, nit ñi yëpp dañ xam fan lañ ko jëlee, naka lañ ko jotee, fan la ko nguur gi ak njiitu réew mi fi nekkoon Jammeh dugaloon. Te ñëpp ànd nañ ci ne jàpp nañ lu doxalin buñ doon xool ci ne lu war a yóbbu koom-koomi réew mi ci kanam la, Amadou.
Am na solo. Xam naa ne nañ continuer ci xibaar yi, waaye ba léegi rek ci loolu, ndax loolu moo waral teewaay bi tey, te xam naa ne ñëpp ñu ngi xaar lan lañ ci war a séntu ci report bi. Waaye comme fàttali rek, wax nga ko, président Barrow bu mu taxawalee li nga xamante ne mooy Janneh Commission bi, 3 weer la woon, ñu doxal daanaka 2 at. Ci loolu am ñu bari tuumal nañ leen ak yooyu. Tey ñu Gambien si bari wala tamit nit ñi ñu ngi doon laam-laamee dépense buñ ci dugal ndax jar na ko, parce que tamit luñ ci séntu pour am-am bi wala ndax loolu nañ ko am. Est-ce que loolu tamit tey fooguloo ne xëj na bu fekkee ne report bi génn na, nañ ci am mbégteel wala ci li nga xamante ne luñ cee dégg tey?
Waaw, xam nga xaar bi dañ ko doon séntu ne lu waroon a am la. Li tax ñuy wax loolu mooy ne nguur gi bu muy ñëw dafa am réforme yu ko taxoon a jóg. Benn ci doxalin ci wàllu koppar njiitu réew mi fi nekkoon, lenn tamit ci doxalinu àq ak yelleefu doomu aadama yi, ci doxalinu taxawaayu takk der yi, muy security reform and you name them, stuffs like that. Bu fekkee dafa am, am nañ expectation bu rafet ne tey jii bu ñu war a xaar gis report bu ñu doon séntu ci 3 months mu dem a period of more than 2 years, almost 2 years. Kon am nañ expectation yi ne finance bi nga xamee dégg nañ ne nguur gi dépensé nañ ko ci, ndax tey jii daañ dégg koppar yuñ jotaat lu jur lu ëpp loola.
Ndax bu fekkee koppar yiñ ci dugal, liñ ci jotaat ëpp ko, dafa mel ni loolu losses la. Kon dafa mel ni loola bàyyi woon sax lañ doon ut mu dem mu ëppoon njëriñ, ñu jëlaat yeneen koppar yuñ yaakaar ne am na leneen lu mu mënoon a faj ci biir réew mi, ñu dugal ko ci fu nga xam ne réew mi duñ ci gis benn njëriñ, Amadou.
Jàngat la, mu ngi noonu. Xam naa ci kanam incha Allah dana gën a yaatu, ndax ndaje bi wala boog li nga xamante ne mooy programme bi mu ngi soog a door. Su ko defee ñu continuer suñu xibaar yi ba léegi ci Eye Africa TV. Next on our story, of course, still on Eye Africa TV, is that several people were injured as a stampede broke out at Harare's Rufaro Stadium on Thursday, where a public viewing of late Zimbabwean President Robert Mugabe's bodies was taking place. Well, some people carried away by paramedics on stretchers, where others were assisted on pitches. Riot police rose to the scene to help handling the crowd. The stampede reportedly originated as hundreds of people left the stadium's terraces and rose into the pitch to have a closer view of Mugabe's body. Initially, Mugabe's close family and government officials were allowed to enter the area. Mugabe's body was flown back to Zimbabwe on Wednesday, and it will lie at Rufaro Stadium for 2 days ahead of funeral. Well, it is not yet clear where the former leader will be buried after his family rejected the government's proposal for the National Heroes Arch in Harare. Instead, Mugabe's close relatives announced he will be buried at his hometown in Kutama after a private ceremony. Well, interesting, Maam Jibi, li nga xamante ne mooy Robert Mugabe, gis nga li nga xamante ne mooy images yi démba foofu noonu ci biir Zimbabwe, gannaaw bi nga xamante ne indi nañ li nga xamante ne mooy niwaam bi foofu ci biir li nga xamante ne mooy Zimbabwe. Gis nga coow li ba léegi leeragul fan lañ ko suulee, diggante nguur gi ak famille bi. Waaye nag dafa mel ni léegi am na li nga xamante ne mooy li mujjee, liñ ci mujjee dégg mooy famille bi ñoom wane nañ ne ñoom ñooy jël ki nga xamante ne mooy Robert Mugabe, delloo ko si fi mu jógee ko, suulee ko foofu noonu wala jébbal ko boromam ci li nga xamante ne mooy ci dëkk boobu. Waaye du nekk comme nguur gi nuñ ko bëggee def, jox ko state funeral, comme moom hero lañ ko gisee, waaye tamit bëggoon nañ ko delloo njukkal bu mag. Gis nga démb nag nit ñi génnee xadar, ñëw wane seen li nga xamante ne mooy seen cofeel ci moom Mugabe, moom mi nga xamante ne def na lu bari foofu noonu ci Zimbabwe.
Waaw, loolu gis-gis la te jàngat la tamit ci boo gisee tey taxawaayu njabootam dem ba ñoom ci seen gis-gis liñ jàpp rek mooy ne seen niw seen niw la ak lim munta jëriñ réew mi yëpp. Njabootam ci jegeñaale ak cofeel yi nga xam ne ñoom askan wi gis nañ ko ne ñoom am nañ ko ci aji jiitu ji muy Robert Mugabe. Ba tey gis nañ stadium bi foo sànni mbatt mu tàkk, ba gis nañ ñi nga xam ne ñu bëri tey demoon nan ba munuñ woon a contrôle seen bopp ci cofeel gi nga xam ne am nañ ko ci aji jiitu ji. Ba loolu tax na ñoom ci seen gis-gis rek mooy niw bi seen niw la. Mbokk ñi ko jegee ci jegeñaale wane nañ ne ñoom daañ def taxawaay bu nga xam ne daañ xool naka la ñuy mën a jébbalee borom ki nga xamee ne mooy aji jiitu ci di seen niw, waaye ànduñ ci xaar taxawaay bi nga xamee ne nguur gi ak réew mi bëgg nañoo jàpp ne aji jiitu ji dañ ko war a teral, sagal ko, ndax ba muy dund amoon na loxo.
Waaw, loolu tamit leneen la, waaw.
Bu fekkee njabootam bañ nañ ko tey, lan la jur démb ba tey jii ñoom ñi bañ a nangu bëgg-bëgg bi nga xam ne nguur gi def na ko?
Waaw, waaye daanaka moom Mugabe dafa nekk ci nguur ba daanaka last year lañ ko toppul. Depuis boobu daanaka moom moo gën a nekk ci donkaas gi foofu ci li nga xamante ne mooy ci Zimbabwe. Waaye nag xëy na famille bi tamit wala famille bi ñu ngi seet niñ ko doxalee, ndax nguur gi noonu lañ ko waroon a. Waaw, fépp la. Waaye tamit moom tey ku nekk président, moom moo nekkoon vice président am, moom mi nga xamante ne mooy jamono ji président bu Zimbabwe. Jabar ji ñu bari jàppoon nañ Mugabe moom la bëggoon mu wuutu ko ci place bi. Tey bu kooku génnee àdduna, nguur gi bugg a am beneen taxawaay buñ taxawee, xëj na moom dafay jàpp ne ak xëj na loolu warul ak yooyu, xëj na foogloo tamit, xëj na loolu moo waral ñu uutee gis-gis ak tamit taxawaay bi nga xamante ne bugg nañ ko taxawee moom di late Robert Mugabe.
Waaw, xam nga loolu mooy comme li ma la wax rek, ndax dañ ne bu ndox tuuru an bàq moo fa des. Bu fekkee ndox dafa tuuru ci fi nga xamee ne moom moo nekk ci yëf yi, mooy ne njabootu Robert Mugabe gis nañ ne nguuru fipp lañ loppete nguur gi ci loxol Robert Mugabe. La doon yéene mooy njabootam wuutu ko, ku ko gën a jege di soxnam.
Mu jël li nga xam ne moom moo nekkoon toogu bi toog. Loola amut na ak nu mu munta demee. Buñ gisee tey ci taxawaay bi, nguur gi bëgg jëlaat seen li nga xam ne mooy loxo ci taxawaay, jël niw bi def ko state burial ak yu jëm ci yooyu, bu ci njaboot gi àndul rek, jàpp nañ ne am na gis-gis bu nekk ci biir yëf yi. Moo tax ñoom nanguñ taxawaay boobu. Waaye ku yelloo ñi gis tey Zimbabwe taxawu ko taxawaay bu nga xam ne dinañ ko defal state burial, dinañ ko defal state funeral, defal ko taxawaay bu ñuy xaar ci njiitu réew, rawatina ku jiite réew lu ëpp 40 at. Kon kooku yelloo na lu nekk tey mu am ko biir Zimbabwe.
All right, there you go. Mu ngi noonu. Su ko defee ñu continuer xibaar yi. Next, of course, is on the stories on EyeAfrica Online. After we giving you the TV stories, of course, on the EyeAfrica Online story, President of the Republic of the Gambia has returned home after an extended state visit to Qatar, where he signed multiple deals in the course of bilateral ties between Doha and Banjul. The president, together with his high-powered delegation, left on Monday and was expected back to office 2 days later, according to statement from State House. But that wasn't the case until Friday morning. It is not clear as to what led to extension of his visit to Doha, where he took a close study of preparations for the next World Cup with a view to replicate the idea for the 2022 OIC summit in Banjul. Mr. Barrow and the Amir of Qatar, Sheikh Tamim bin Ahmad Al Thani, presided over the signing of four new memorandum of understanding and bilateral agreements in the sector of communication, judiciary, custom, and youth and sports on Wednesday. His arrival is on the exact occasion of the release of the much awaited report of the Commission of Inquiry into Financial Dealings of former president, which he had vowed to implement. Well, President Barrow dellu si tey ci réew mi gannaaw bi nga xamante ne amaloon na tukki nemmeeku foofu ci Qatar. Mu nekkoon li nga xamante ne ñëpp xam nañ ko, ak tamit ci loolu buñ fa teewoo gis nañ liñ fa def, li nga xamante ne mooy ci nangutoo diggante ñaari réew yi, diggante Qatar ak Gambia. Mu nekk li nga xamante ne mooy xam nañ ne am nañ yaakaar daal war nañ cee mun a déggee leneen ci moom tey bu mu agsee ci Banjul International Airport.
Waaw, Olof Njaay daf ne ku am gan ñi ñee la wala nga ñeete, te jàpp nañ ne Qatar ñoo amoon gan, waaye séntu nañ tamit ne gan guy ñib si di nga indiwaale yóbbal. Wax nga ko tey jii fi ñu nekk dafa am taxawaay bu mu am ci yoon bi njiitu réew mi demaloon muy wàllu judiciaire. Gis nañ ne loolu mooy taxawal doxalinu loi ak yu jëm ci wàllu atte ak yooya. Kon tey buñ gisee loolu yëpp bokk ci luñ jàpp ne yokkute dina ci am ci taxawaayu diggante ñaari nguur yi, loola am nañ ci njort bu rafet ne ñi gis lan lay wanante mujjee gëtam ci lu jëm ci loola. Beneen mu doon li nga xam ne mooy extension yi li jëm ci li nga xam ne mooy tukkib nemmeeku bi. Bu fekkee 3 fan lañ waxoon, tey àllarba lañ doon séntu, alxamis mu ñibbisi. Gis nañ ne loolu amut ba tey ji aljuma ci suba, ndax ci ginnaaw dégg nañ convoy bi mu ngi yegg si ne ñu ngi biir Banjul. Lu ci bëri ci lii am fii umpu ñi, waaye loola xaaruñ ko woon ne tey jii lañ ko fas yéene gis. Segam ñoom ñoo bindoon seen bataaxal wane ne 3 fan yi tukkib nemmeeku la fay am. Tey dem na ba mu yokku, xëy na ñoom tam daañ gindi leeral bu dee gàllankoor la wala yeneen développement yu tax ñi extend li nga xam ne moom moo nekkoon visite bi.
Waaw, ñu wax ci rek Comme ci biir story bi yaa ngi dégg ñu ne xam nga ne Qatar ñu ngi war a host World Cup bi 2022.
am na, dinañ ko leeral.
Ci loolu nee nañ xëj na liggéey bi la demoon foofu seet nemmeeku, ndax tamit ñu am luñ ci jàngee, ndax xam nga ne Gambie ñu ngi war a host OIC summit bi, te gis nañ jafe-jafe yi nga xamante ne amoon na ci ba taxoon loolu mënuñ koo yeggali. Tey liggéey boobu nu moo demee, xëj na ci report bi wax nañ ne loolu la demoon saytu, mun na am luñ ci jàngat benn ñaar indaale ko pour mun a continuer liggéey bi fii tamit, loolu ba mun a sotti.
Waaw, loolu yëpp bokk na ci jàngat yuñ ciy bàyyi xel, waaye nag doo mën a nettali génti sa morom, ndax liñ ciy xaar rek mooy ñi gis ñoom ak délégation bu ñu àndal bu ñëwee. Bu dee gàllankoor la woon ci yoon biñ demaloon, loola dinañ ko fësal ñi nga xam ne ñooy askan, ndax lu ñuy xaar ci ñoom la. Ba nuy dem dañ bindoon bataaxal wane ne ñu ngi dem tukkib 3 fan la, tukkib nemmeeku la. Bu romboo 3 fan, leneen lu ci juddoo ci li nga xam ne mooy taxawaay bi, ñoom war nañ koo mun a fësal. Loolu lañ ci jàpp. Wax nga ko tamit ci biir xibaar bi, tey ji dafa am lu koy xaar lu am solo, mooy Taxawaayu li nga xamee ne moom moo nekk report yi Janneh Commission bi. Loola bokk na ci ñu bëri buñ gisee délai si yoon bi, xëy na dañuy xel ñaar ne waaw, Ministry of Justice, Ministry of Communication, ñu ngi ci délégation bi, ñoom ñoo war a bokk ci ñi preside li nga xam ne mooy press conference bi, ndax dañ leen ciy xaar ci seen taxawaay ak ci seen jéego. Kon bu dee tardé nañ ci yoon bi, ndax ñi toog fii di leen xaar ngir xaar report bi, seen xel du mun a tey ci li ñuy xaar fii te mu ñor réew mi, mu doon yitteb taxawaay bu nga xamee ne lu ëpp 2 at ci ginnaaw la. Tey jii ñi way ko yëy yàbbi, leeral askan wi lan moo ciy feeñ ci liñ doon sukkandiku ci xaar taxawaay bi. Nguur gi tam am ci àq ak yelleef, mooy ñi toog jamono bii doon jëwriñ yi nga xamee ne ñoom ñoo yore taxawaayu nguur gi, ñoom ñi war a fësal li nga xam ne moom moo nekk juddu li jëm ci bataaxal yi nga xam ne moom lañ fas yéene fësal tey. Kon ñi ñu ciy xaar bokk na ci délégation bi dem ànd ak njiit réew mi, te ñu yeeyoo xaar gis seen taxawaay buñ yegsee ci li nga xam ne moo nekk réew mi tey, Amadou.
All right, su ko defee ñu continuer si li nga xamante ne mooy ba léegi ci xibaar yi, ñu wax leen rek ne li nga xamante ne ñu ngi fii nii ci Banjul, ci Ministry of Justice Attorney Chambers, foofu lañ nekk di broadcast live li nga xamante ne mooy Africa, li nga xamante ne mooy Good Morning Africa ci Africa TV. Ñu wéy tey Eye Africa Online sampu laaj, sampu laaj tey ci suba sile. Su ko defee laaj bi lan la, léegi tey ñu ñëw ci loolu, waaye ñu dooree ko ci nasaraan rek. Today, this morning, a standing question on Eye Africa Online: is the government interjecting public attention on the diplomatic passport scandal? Well, that's the question this morning on Eye Africa Online. Now, the sudden move by the Gambia government to release full report in which former President Yahya Jammeh is implicated on accounts of financial mismanagement together with his allies is expected to shift attention or public attention from debate on the current diplomatic passport saga. Government spokesperson said in a statement that today's press conference, in which the report will be released, will throw light on the 100 million dalasi acquired from the proceeds of Yahya Jammeh's cattle and domestic articles, as well as the 1 billion dalasi from forfeited landed properties. The announcement came in the wake of allegation of fraudulence on the country's diplomatic passport involving, but not limited to, staffs of Ministry of Foreign Affairs, Gambia Immigration Department and Office of the President. The document is allegedly sold to ineligible persons whose documents were widely shared on social media within the past weeks. Well, while up to nine people were arrested in connection with the passport saga, leaked letter exposed the Minister of Justice in request of diplomatic passport for five of his family members, to which approval was granted. Critics believe the government has chosen to share revelation in the Janneh Commission tonight, of course, tonight to interject public attention on the case of justice in regards of the abnormal issuance of most prestigious normal document. The Commission of Inquiry into the Financial Activities of Public Bodies, Enterprises and Offices during the 22 years rule of the APRC government was launched by President Barrow in July 2017. After nearly 2 years of sittings, there were calls for the presidency to whom the report was handed to publicize every detail of it, but the executive held on to its own deadline. That's the very interesting, you know, story there on Africa Online and the question, Mam Jibi, ñu samp laaj tey, nguur gi ñu war a fesal li nga xamante ne mooy Janneh Commission report bi, waaye ñëpp xam nañ ne jamono ji coow li ci biir dëkk bi mooy diplomatic passport saga bi, scandal bu am ci li nga xamante ne mooy ci fànn woowu leen, coow li bari lool. Ñu jàpp ne ndax nguur gi bugguñ del di jël concentration nit ñi génnee ko ci après ci affaire diplomatic passport bi, indi attention nit ñi ci li nga xamante ne mooy ci wàllum report bi. Jàngat boobu wala loolu, laajte boobu noo ko déggee?
Waaw, laaj bi xel mun na koo nangu ci gis-gisu askan wi ne ñu bëri ñu ngi ci am ruumandaat. Ndax boo xoolee ci suba si nii bu ñuy ñëw ci taxi driver yi, ci garage yi, ci restaurant yi, foo dem, ñu bëri liñ jàpp rek ne ok, tey jii affaire yi li nga xam ne moom moo nekk Janneh Commission bi mun naa suul yëfi passeport.
Am na sax ku doon wax ne léegi tey ñu fàtte affaire diplomatic passport.
Léegi tey laaj bi Eye Africa TV laaj samp ko tey, gis nañ ñi nga xam ne dund nañ expérience boobu ci seen gis-gis ne ñoom liñ jàpp rek ne mooy tey nit ñi mun nañoo fàtte lépp lu jëmoon ci wàllu passeport scandal bi. Te passeport scandal bi, soo gisee laaj bi mu xel mun ko nangu mooy ne Ñi ëpp ci ñiñ ci tudd jegeñaale nguur gi la ak ñenn ci jëwriñ yi nga xam ne ñoom ñoo yore place yi ñu jàpp ne ñoom la réew mi gën a cëral ci taxawaay, lu ci mel ni Ministry of Justice, dégg nañ ko ak ay jegeñaaleem ci wàllu mbokku deret ak yooya. Ñeneen ñi nga xam ne tamit dégg nañ leen ci wàllu Ministry of Foreign Affairs, ñoom ñoo yore lépp lu jëm ci wàllu li nga xam ne moom moo nekk tukki bi ci biir réew mi. Ñoom tam buñ leen ci déggee tey, ñi war a xëy dégg ne loola yëpp duñ ne dañ koy dàqlu, waaye gis nañ beneen taxawaay la nguur gi samp, mooy indi report bi nga xam ne ñu ngi koy xaar ci taxawaayu li nga xam ne mooy Janneh Commission bi. Ngir Janneh Commission bi tamit dafa am koppar yu bëri yuñ ci dégg ne dafa yitteel réew mi, dafa ñor réew mi, ngir ñi xam doxalinu nguuru Jammeh mi fi nekkoon ak koppar yi nga xam ne ku nekk xam na ne tey buñ tudda billions of dalasis, ñëpp ñu ngi am issue ak concern ci passport saga bi, ngir ne lu yitteel réew mi la. Te ñiñ ci dégg ñi tudd leen ci yëpp dañ nekk ci ñu nga xam ne réew mi dañ bàyyi xel ci ñoom, teg leen bët. Minister of Justice, Minister of Foreign Affairs, and you name them, close people yi nga xam ne dégg nañ tamit ñu tuddale. Exactly, ba State House. Ñooñu ñëpp bu ñu leen ci tuddee tey, ñu war a xëy dégg loolu, duñ ko dàqalu, waaye gis nañ ne am na luñ bëgg ñëw teg ko ci kawam ngir indi li nga xam ne moom moo nekk report yi Janneh Commission bi. Kon laaj bi Eye Africa samp, am nañ njortu rafet ne askan wi tam teg nañ ci seen bët, ndax tey jii gis nañ ñu koy laaj ci li nga xam ne mooy garage yi, ñu koy laaj ci restaurant yi ak loola. Kon askan wi tamit ñoo am pour tontu ci loola. Daañ ci xaar seen tontu. Lépp lu ci rusee di ngeen ko déggaat ci taxawaayu Eye Africa TV, ndax askan wi lañ fi nekkal.
Laajte ak tontu la, li ci munta am jàngat bi ci askan ji lay doon, dana am solo. Ñu continuer ci xibaar yi. Sabally appeals against Janneh Commission findings as government set to release inquiry report. Momodou Sabally, former Secretary General and head of civil service of Gambia's exiled former President Yahya Jammeh, has sued the Commission of Inquiry to the High Court about a report on him. A confidential source has told Africa TV Thursday evening. The source said Mr. Sabally filed the suit some 2 months ago to set aside adverse findings against him, and it is waiting for judges to resume in October when the case will be heard. The matter came as Gambia government will formally release the report of the Commission of Inquiry at a news conference today, alongside a 93-page white paper dossier based on the findings and recommendations of the 1,600-page Commission of Inquiry report. Mr. Sabally was among several members of the Jammeh government who were called by the commission that was established by President Adama Barrow in July 2017 to probe into the financial dealings of Mr. Jammeh and his close associates. He was a commissioner in a 2011 Commission of Inquiry that former President Jammeh established to probe into tax evasion and other corrupt practices of accountants, legal practitioners, campaigners, or companies rather, and private persons and institutions that are required to pay tax to the Gambia Revenue Authority. The Suhara Janneh led Commission of Inquiry was given an initial 3-month mandate but continued for nearly 2 years, during which senior officials and close allies of ex-former President Yahya Jammeh, including Mr. Sabally, testified. As budget director during the Jammeh era, Mr. Sabally was a commissioner in the Tax Commission that allegedly found both the chairman, Suhara Janneh, and lead counsel Ami Bensouda of the Barrow established Commission of Inquiry wanting for tax evasion. That's, of course, moo nekk the other story. Momodou Sabally, ñëpp xam nañ ko ba pare tamit mu nekkoon di former li nga xamante ne mooy, mu nekkoon former Secretary General and Head of Civil Service time nguuri Jammeh, nekkoon director GRTS, waaye tamit nekkoon budget director comme report bi nu mu ko wax, ci yëngoon na ci wàllum xaalis ak tamit ci fànn yu bari. Tey ñu gis ne moom mu jël li nga xamante ne mooy action, teel a jël action, daanaka 2 weer ak léegi balaa ñuy fesal li nga xamante ne mooy report bi. Dafa mel ni moom yàggoon naa xam ne moom implicate nañ ko ci report bi, wala bokk na ci ñi nga xamante ne ñoom lañ dugal ci report bi. Ci loolu mu teel a jël action. Loolu noo ko jàngatee ci
Waaw, gis-gis bi ma ci am rek mooy ne Momodou Sabally, bu fekkee woowoon nañ ko mu testify ci Janneh Commission bi, woowoon ay moromam. Tey jii buñ xëyee dégg ne moom bind na li nga xam ne mooy faylam, yóbbu Janneh Commission bi ci High Court bi, ci li nga xam ne moom moo nekk ëttu këru attekaay bi gën a mag ci biir réew mi, ngir jàpp na ne àndut ci gis-gisu taxawaayu li nga xam ne moom moo nekk Janneh Commission bi, wala tuuma yiñ teg ci kawam moom dàqalu na ko. Loolu yëpp liñ ci mën a xaar rek mooy tey jii report bi génn.
Lan mooy tegee ci ndoddam? Lan mooy li nga xam ne taqal nañ ko ci deram ne doxalin la ak ñaawteef ci wàllu koppar yi nga xamee ne Jammeh ak nguuram gi fi nekkoon def nañ ko? Beneen bi tamit mooy bu fekkee nit dafa dem rek testify, nga jóge fa ni say morom ñi xëy dégg rek yow nga jël sa ngànnaay, jàpp ne xeex mu ngi ci kanam. Kenn du la njëkk a dóor wala buy saaga la, buñ la saagee kenn du la njëkk a fayu. Dafa mel ni moom taxawaay boobu la jëloon 2 weer ci ginnaaw, la jël li nga xamee ne mooy ngànnaayam taxaw di xaar bés bi. Kon jàpp nañ ne moom lii bettul ko ci bu dee dégg nañ turam feeñ tey ci li nga xamee ne moom moo nekk report bi, wala bu dee dégguñ ko ci tamit, jàppuñ ne moom mbetteel dina am ci moom. Kon loola daañ xaar ki nga xamee ne moom moo nekk tey xibaar bi bu fësee. Leneen lan lay Sabally di wax? Ndax moom li taxoon mu jëloon li nga xamee ne moom moo nekk faylam yóbbu ko ci High Court bi 2 months ago, lum xamoon tey jii ne report bi bu génnee deram dina ci taq te tuuma dina tegee ci kawam.
Waaw, beneen Maam Jibi, est-ce que foog noo tamit beneen gis-gis mun na ci am? Parce que su fekkoon ne moom jël na, teel a jël li nga xamante ne mooy action, let's say 2 months ago passé, est-ce que fooguloo ne tey ñi nga xamante ne mooy xëy na ku mel ni comme man ak yow ak keneen xëy na ci biti xamaguñ lu nekk ci biir report, waaye bu fekkee ne moom yëg na ne am na ci xëy na bokk na ci ñi nga xamante ne nañ leen tudda tey, teel koo xam, est-ce que tamit jàppaloo xëy na tey ñu bari ñi nga xamante ne nañ leen tudda xëy na ñoom tamit yëgoon nañ ko, information bi teel a lekk, ñu bari tey xam ne li nga xamante ne moo nekk ci report bi? Loolu tamit est-ce que nekkut li nga xamante ne mooy xëy na tamit dana nuroo leneen ci doxalin bi foofu, ci niñ ko gisee moom mu doxalee ko, teel a del li nga xamante ne mooy legal action, because daf leen sue ñoom Janneh Commission ci li nga xamante ne moom jàpp na ne xëy na ni ñu ko doxalee du noonu. Waaw.
Waaw, xam nga loolu mun nañoo wax ne sax bu dee moom daf ci am xibaar yu leer te wóor ne turam taq na ci. Waaw. Wala bu dee ay morom yëg nañ ko ni mu ko yëgee, loolu mun nañoo wax ne du ñu bett ci nguur gi. Ndax li tax mooy saa su nekk nit ñi lépp loo dégg ñi koy ruumandaat, fa muy mujjee rek xibaar buy dëggu la ci taxawaay. Ñëpp wax nañ ko ne dañ gis ne lu bëri ci doxalinu nguur gi, li ci ëpp dafay leak always and all the time. Loolu nag taxawaayu nguur gi la ñu jël ci matuwaay yu am solo, jël jéego yi ne bërëbu liggéeyukaay yi nga xam ne ñoom ñoo ŋànk réew mi ci taxawaay, lépp lu jëm ci seeni xibaar wala lépp lu jëm ci matuwaay yu ñuy jàpp ne lu war a yegg ci askan wi la, balaa seeni borom di ci jot, yan taxawaay ak yan matuwaay lañ war a jël ñoom ñi nekk ci bërëb liggéeyukaay yooyu, ba jéego yi nga xam ne moo ciy feeñ, saa su feeñee rek kenn du ne am naa ci mbetteel wala awma ci woon mbetteel. Ndax loola buy am rek dafa mel ni weddi tuuma setalul der, waaye yenn yi nag dañuy ne weddi tuuma tamit day setal der, ndax loola dina tax nit ñi mun a gëm ne dëgg la wala du dëgg. Waaye bu dee Sabally dafa amoon njort wala xibaar yu leer te wóor ne moom tey jii dinañ dégg ci report bi ne Sabally bokk na ci ñi taq ci ñaawteef fi diilin si Jammeh ci wàllu finance, ndax bërëb yam yore woon ci liggéey. Kon tey jii dañuy ne, ah, Sabally matuwaay yam jëloon amoon na ngànnaay yu tax démb mu jël li 2 weer ci ginnaaw, Amadou.
Mu ngi noonu, jërëjëf Maam Jibi, loolu moo jeexal suñu xibaar ci EyeAfrica TV ak EyeAfrica Online. Su ko defee Maam Jibi, ñu delloo lay lenge yi, ñu wax ci leneen fii ci Good Morning Africa.
Jërëjëf Amadou, comme niñ ci ànd ak moom moo ñuy indil lépp lu jëm ci xët yu ñuy fësal ci suñu studio stories yi, both EyeAfrica Online ak EyeAfrica TV. Yéen viewers yi nekk ci biti duñu seetaan, xam ngeen ne jotaay ji yéen ñi ko safoo, lépp luñ ciy def mooy dabu seen bànneex ngir jox leen xibaar yu leer te wóor ci biir réew mi ak li ko wër. Léegi-léegi ñi dem jëli li nga xam ne mooy bàkk bi, ànd ak yéen seetaan lépp lu jëm ci li nga xam ne mooy taxawaay newspaper review. Waaye gàcce ngaalaama Star GSM, nee naa leen ñoom ñoo dooleel lépp lu jëm ci jotaay suñu newspaper review. Ñu jëm jëli li nga xam ne moom moo nekk bàkk bi, dellu si léegi-léegi. Bàkk baa ngi noonu, moo ñuy dugal ci sunu newspaper review. Gàcce ngaalaama, wax nañ leen ko, Star GSM ñoom ñoo dooleel li nga xam ne mooy sunu newspaper review. Star GSM am nañ makkaan yu bari ci biir réew mi. Boo demee foofu ci Tabokoto di nga leen fa fekk. Boo demee foofu nga xam ne moom moo nekk ci balaa Westfield di nga leen fa fekk. Ñu ngi amee makkaan yu am solo ci biir réew mi. Bu dee téléphone yu baax nga bëgg, boo demee seeti leen, daañ la ko mun a jaay. Bu dee tamit da nga bëgg li nga xam ne mooy flat screen yu rafet, bu dee da nga bëgg ay caaja, bëgg ay screen ak li nga xam ne moom moo nekk lépp lu jëm ci jumtuwaay téléphone, loolu am na solo ci Star GSM. Ndeye Fatou, ñi bàyyi la nga nuyoo, ñi dugg ak yow ci sunu newspaper review.
Waaw maam, jërëjëf, jërëjëf. Di nuyu sun viewers yi, képp koo xam ne mu ngi nu toppa fii si Good Morning Africa. Man la seen xarit Ndeye Fatou Bangura, maa ngi ne fi nekk tey si newspaper review bi.
Jërëjëf Ndeye Fatou Bangoura, comme ni ngeen ko déggee noonu la ñuy duggee ci newspaper review. Li gën a fës ci suñu newspaper review yi, daanu ànd ak Voice newspaper, Foroyaa newspaper ak Standard newspaper. Ndeye Fatou, lan moo gën a fës ci Voice newspaper tey seeni xët?
Waaw maam, ñu dem ak headlines yi. A cartel government is destined to fail, GAP leader. 38 impounded logs containers destined for China still seized at Banjul Port. High Court grants bail to Killer Ace and six others. On the repeal of sedition and the libel in Sierra Leone, GPU calls on Gambia to follow suit. Waaw, yi leen am si headlines yi, maam.
Acca, ñiy dem jëli li nga xamee ne moom moo nekk taxawaayu ki nga xamee ne moom moo nekk leader GAP bi, lan la wax, muy Musa Bathily.
Jërëjëf maam. Musa Yali Batchilly, leader of Gambia Action Party, GAP, has stressed that a cartel government is destined to fail as the mysteries of President Adama Barrow-led government will continue to unfold unless they change and find the right trajectory rather, that will mold people's lives and destiny as a nation. In a write-up shared with The Voice, he pointed out that the inconsistency and ineptness of President Barrow administration has proved otherwise that investigation was the only choice left, which implies simply failure to achieve a desired result. Maam.
Xibaar baa ngi noonu, Amadou. Dégg nañ Musa Bathily gaaral na kàddu, moom tam yéy na yàbbi ci taxawaayu nguur gi ak yenn yi nga xam ne gis na doxalin la.
Waaw, exactly. Moom Musa Yali Bathily mu nekk GAP party leader, moom ci yu bëri daf ci dee wax, daf ci dee jox xalaatam, gis-gisam. Lu mu wax nag mu ne cartel government is destined to fail, ak li mu wax ci nguur gi, bu fekkee ne sanse wu ñoo doxalee, dafa mel ni li nga xamante ne lu ñu nekk di gis nii dafay continuer di am. Jàngat la, wax na ko. Xam naa ne ci biir story bi, bu ñii seetaan bëgg a xam lan la ci, lan moo tax mu wax ko ak jubluwaay bi ci wax bi lan la, nañ ut li nga xamante ne mooy Voice newspaper. Lépp mu ngi ci biir, ñu ngi ko ci dexiñ. Waaye nag li ci am solo daal, moom dafa mel ni lu bëri buy xew ci nguur gi daf ci dee àddu. Waaw.
Waaw, gis-gisam la. Musa Bathily, party leader bu GAP, moom moo indi gaaral kàddum ne jàpp ne daal nguur gi bu soppiwul doxalin mun naa nekk seen mébét lu ci bëri du sotti. Kon loola lu ci askan wi bëgg bàyyi xel ci taxawaayu gis-gis boobu ci yaatal, dem leen seeti Voice newspaper. Ñi dem ci Voice ba tey, Ndeye Fatou, ñi nga xam ne ñoom ñoo taxawaayu lépp lu jëm ci wàllu loi, am na leneen luñ gaaral ci Voice newspaper.
Baax na maam, jërëjëf. Mrs. Hannah Foster, Executive Director of African Center for Democracy and Human Rights Studies, has said that the laws of the Gambia didn't prohibit any person to protest, saying it had been seen protesters being subjected to the use of force and to violence. Madam Foster made this remark in an opening of two-day training organized by Initiative for the Promotion of Democracy and Good Governance, held at the Regional Education Directorate 1 in Kanifing.
Waaw Amadou, kàddu gaa ngi noonu. Soxna si yéy na yàbbi ne wàllu protest, buñ bàyyee xel, bokk na ci luy dooleel démocratie ak yooya, nan lañ koy defee, ak yelleefu doomu aadama tamit lu jar a bàyyi xel ak yu jëm ci yooya.
Waaw, xam nga affaire li nga xamante ne mooy protest, gis-gis yi dañ ci ute. Ñu nekk ci nguur gi nañ la wax ne balaa ngay protest foog nga apply li nga xamante ne mooy permit, nga am ñu soog la koo jox, foog ñu jox la ndigal daal ci gàttal pour nga mun a génn ñaxtu wala wane li nga xamante ne mooy sa bopp. Ñeneen dañ laa wax ne jaru ko, because loi bi daf la may ku ne war naa mun a génn fesal li nga xamante ne mooy la naqari ak yooyu. Dafa des ci ki nga waxal ak ban angle nga ko gisee, waaye li ci mënta am solo.
Ñi nekk ci àq ak yelleefu doomu aadama yi, ñu mel ni ñoom.
Waaw, ñoom seen gis-gis loolu, waaye am na solo parce que ñoom seen taxawaay loolu rek, all the time mooy pour loolu. Dañoo fexe féetoo ak nit ñi pour seen àq ak yelleef, ñu fexe loolu mu mat. Te loolu nag dafa am solo, te foog naa lu mu leeral nii tamit li nit war a jàpp la, waaye li ci mënta am daal, jàngat bi ñu bàyyi ko askan bi.
Ñii dem ak Foroyaa newspaper seeti lan moo gën a fës ci seen xët yi. Ndeye Fatou indil ñu yaatal ak faram-fàcce ci taxawaay bi ci lépp lu jëm ci suñu newspaper review, Ndeye Fatou Bangoura.
Maam, jërëjëf. High Court grants bail to Killer Ace and six others. National Assembly adopt revised standing orders 2019. Rainfall distribution pattern erratic this year. Sierra Leone repeals sedition and libel laws. Waa yi leen am tey si Foroyaa.
Ate ñi dem jëli National Assembly, am na lañ wax ci seen taxawaay, loola lan la ci li nga xam ne moo nekk Foroyaa newspaper.
The National Assembly of the Gambia has adopted the revised Standing Orders 2019 as its new standing orders and also agreed for it to become into operation on the date of the commencement of the fourth ordinary session of the fifth Assembly of the 2019 legislative year. In the same vein, the legislature has also agreed to revoke the 2001 edition of the Standing Orders of the National Assembly on the commencement of the fourth ordinary session of the fifth Assembly in the 2019 legislative year. Sidia Jatta, chairperson of the Standing Orders Committee, in tabling the report before the lawmakers, said the document underwent thorough scrutiny and consideration as well as inputs of the honorable members, and the committee took note that all the concerns raised have been incorporated as reflected in the final copy of the revised standing orders.
Acca, mu ngi noonu Amadou, pencum ndawi réew mi gaaral nañ seen kàddu. Honorable Sidia Jatta bokk na ci ñi taxawaay lépp lu jëm ci taxawaay ak doxalin bi ngir ñoom ñi mun a xool nan la ñuy càmbare ci li nga xam ne moo nekk seen standing order bi, ci li ñuy xaar ci National Assembly bi, pencum ndawi réew mi. Ñoom ñoo nekkal askan wi ci taxawaay doxalinu lépp lu jëm ci seen diggante ak ñi nga xam ne mooy nguur gi.
Waaw, foog naa ne liñ cee wax du bari. Dañ revise li nga xamante ne mooy seen standing order bi. Loolu liñ ci mën a wax rek mooy dañ revise li nga dañ changé li nga xamante ne wala yokku li nga xamante ne moom moo fa nekk, indi lu bees daal ci doxalin, ci li nga xam ne noonu lañ dee doxalee foofu ci pencum ndaw réew mi. Te loolu foog naa li tax ñu def ko mooy dañ bugg a lépp lu ñoo liggéey wala luñ caa def méngoo ak ñoom niñ ko buggee ak li war a tax ñoom seen liggéey bi ñu defee ko ci anam bi nga xamante ne mooy anam bu mucc ayib la. Te foog naa loolu dafa am solo. Man li ma cee wax rek mooy li ci munta am revise bi woo ak leneen, nañ xam rek ne nit ñi waa askan gi lañ fa nekkal, te tamit lépp luñ cee doxal nan doon ci intérêt réew mi. Te foog naa ne loolu dafay am solo. Kon dem nañ ba am revised edition now. Foog naa ne loolu war nañ ci am yaakaar ne dañoo, waaw, exactly, war nañ koo mun a doxal ci num àndee ak ñoom nuñ ko bëggee. Te foog naa ne tamit loolu dafay am reflection ci nit ñi ba ci réew mi ci seen taxawaay.
Waaw, li ci juddoo mooy ñi xaar yokkute ci taxawaay ñoom National Assembly members yi ci taxawaay bi nga xam ne jël nañ ko ci lépp lu jëm ci coppiteef wala yeneen doxalin yi nga xam ne dina bokk ci gis-gisu askan wi ci liy gën a mucc ayib ci doxalin. Segam ñoom ñoo nekk ci pencum ndawi réew ma te askan wi lan fa nekkal, diggante askan wee nguur gi, askan wi ñoom ñoo leen fal ci bërëb bañ nekk, te askan wi ñoo yittewoo xam doxalinu lépp lu jëm ci li nga xam ne mooy nguur gi ba ñu teg ko ci àq ak yelleefu doomu aadama. Ñu dem ci beneen taxawaayu ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk Sierra Leone. Lan la xibaar bi fësal ci Foroyaa newspaper?
Okay. The Gambia Press Union, GPU, welcomes the scrapping of repressive media and freedom of expression rights law in Sierra Leone and calls on the Gambia to follow suit. On Wednesday, September 11, the Parliament of Sierra Leone voted to repeal criminal libel and sedition provisions under Part 5 of the country's Public Order Act. The move came barely 9 months after President Julius Maada Bio, who assumed office in March 2017, announced plans to fulfill his election campaign promise to repeal anti-media laws and create a fund for media subvention.
Media subvention, Amadou, dafa mel ni li xibaar bi ëtti këtu tas xibaar yi yëpp yittewoo nanu ko. Luwaa la ngir xool naka la doxalin bi di demee ba yenn ci àq ak yelleefu doomu aadama yi ci wàllum tasum xibaar. Gambia Press Union, ku xam xam ne ñoom ñoo nekkal taskatu xibaar yëpp ci biir réew mi, ci mbootaay gi nga xam ne ñoom ñoo leen jabootee.
Waaw, exactly, loolu am na. Foog naa ne taxawaay bi soo gisee, gannaaw bu mu amee foofu ci Sierra Leone, ñoom ñu gaawtu woote, loolu tamit mu am fii ci réew mi. Foog naa ne loolu dafa am solo, ndax ku am media da ngay bugg a media mu am freedom. Waaye am na yenn luwaa yi nga xamante ne ba léegi mu ngi ci réew mi, donte ne sax ne ñu bari jàpp nañ ne léegi climate bi change na, taskat xibaar yi ñu ngi def seen liggéey freely ak with less intimidation or whatever. Foog naa ne li gën a am solo mooy luwaa yi jàpp na ne nekkuñ luwaa yu gën ci li nga xamante ne mooy ci doxalin ci jamono ci wàllum tasum xibaar. Warut a nekk ci li nga xamante ne mooy ci luwaay réewi Gambia, donte ne sax nguur gi nee nañ ñoom changé nañ ak yooyu, doxalin bi wuute na ak lu fi nekkoon. Waaye li gën a wóor mooy comme Sierra Leone ñoom nuñ ko defee, libel laws ak sedition, loolu dañ ko génnee completely léegi seen luwaa yi. Loolu moo tax GPU, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy mbootaay yu ëmb li nga xamante ne mooy journaliste yi réew mi, jiite leen, ñoom ñu gaawtu woo nguur gi, ñoom tamit ñu toppa tànka yooyu, ndax loolu yàgg nañ koo xeex, yàgg nañ ko tamit bugga mu am fii ci réew mi. Waaye nag gis nañ ne nguur gi ñu ngi diggee Di wax tey la, suba la, waaye amagul. Liñ ci mun a wax rek, lii moom luñ mun a rafetlu foofu ci Sierra Leone, am yaakaar tamit mun na am léegi tey mu am fii tamit ci Gambia.
Waaw, defe naa ne wax sa mbaaxuwaay du wàññi ci sa mbaax dara. Bu fekkee luwaa la te ñu jàpp ne luwaa buñ séntu ne bokk na ci yi gën buñ ko jëlee ci biir wàllu taxawaayu tasum xibaar, dina bokk ci yokk doxalinu ak yelleefu taskatu xibaar yi, ba ku nekk ci tasam xibaar boo ci nekk sa xel dina dal, xam ne luwaa yi la ŋànk am na lum la jox ci gis-gis ak taxawaay, nga méngale sa liggéey ak doxalinu yoon, ànd ak li nga xam ne mooy ethics yuy tax yow tamit luwaa du la sànq benn yoon. Moolu bokk na ci liy dalal taskatu xibaar yi. Ñu dem ak Standard Newspaper, Ndeye Fatou fësal xët yi gën a fës tey jii ci suba ci ak Standard Newspaper.
Waaw, ñu dem ak headlines yi, maam. The Standard, Janneh Commission indicts dozens. VIP launches 3 million euro women's fund. Killer Ace and Co granted bail. IEC warns against voters card collection. Maam, yi leen am si.
Waaw, ñoo ngi noonu Standard Newspaper, ñu ñëw ak xët yi, commencé li nga xam ne moom moo nekk taxawaayu Janneh Commission bi. Tey wax nañ leen moo ñu indi fii ci fi nga xam ne mooy Ministry of Justice ngir ñi xaar lépp lu ci fas yéene rusé, waaye dafa mel ni tas li nga xam ne mooy newspaper yi am na luñ ci gaaral. Lan lañ wax ci Standard Newspaper ci loola?
Scores of institutions and former public officials, including senior government officials and close associates of former President Yahya Jammeh, have been indicated by the Janneh Commission. The Standard is privy to the report of the Commission of Inquiry into the financial activities of former President Yahya Jammeh and his close associates, which is set for release this morning. Individuals adversely mentioned as bearing responsibility for civil and criminal wrongs in the report include President Jammeh and wife Zainab Zuma Jammeh, former Vice President Isatou Njie Saidy, former Secretary Generals Njogu Bah and Momodou Sabally, former ministers Yankuba Touray, Edward Singhateh, Ebou Jallow, okay, AFPRC junta spokesperson Ismaila Sambou, Manlafi rather, Jarju, Fatou Mass Jobe, Keba Touray, Sirawali Ndow Njie, and Momodou Aki Bayo, former cabinet secretary Nuha Touray, former head of the Republican National Guard, Lieutenant General Suleiman Badjie, brother of former President Ansumana Jammeh and chief of protocol to President Jammeh and Barrow Alhaji Usman Ceesay. The report also found against businessmen Mohamed Bassi, Fadi George, Tarek Musa, Ali Yusuf, Sarara Tony Chatas, Amadou Samba, Nicholas, and Dragos Buzainu. Former Central Bank heads Amadou Koli, Basiru Njie, Usman Savage Samba, GNPC's Momodou Badjie, Momodou Lamin Jiba, formerly of SS, that's the Minister, I think, the Social Security and Housing Finance, And GPA, Edward Graham, formerly of Social Security, Friel Janem.
Finance, yeah.
Well, maam, ñii leen am tur yi moom bari na moom. Bari na, bari na, bari na.
Waay, Amadou, dafa mel ni kon report bi, est-ce que feeñut ba pare liñ gis ci Standard Newspaper?
Ci la wax ne they are privy to the report. So loolu dafa mel ni report bi génn ñoom jot nañ ko. Tudd nañ fi ñu bëri ci ñi nga xamante ne liggéey nañ ci former government bi. Gis nga nataal bi ñu wone wi, ñoom ñi businessman nañ, ñeneen ñi close ally, li nga xamante ne moom allies la woon ci former président Jammeh. Su ko defee, xam naa yi lii lañ doon wax ci gannaaw rek. Dégg nga que moom Mamadou Sabally tudd nañ ko ci biir report bi.
So kon Mamadou Sabally dafa mel ni lii bettut ko ci liñ doon wax ci ginnaaw.
Waaw,
buñ xëyee dégg bind nañ
xëj na sax moom balaa lii def ko teeloon a yëg. Xëj na mu ngi ci biir. So loolu moo tax mu teel a jël action ci li nga xamante ne mooy against the commission. Waaye whatever it is, xibaar bi moom xam naa ne tey bu fekkee leneen lu bees, nañ ko fa déggee ci li nga xamante ne mooy ci press conference bi ak ci delivery report bi.
Ñu seet lan lay doon. Waaye obviously, comme ñii moom dem nañ bi am report bi, xam naa ne ñuñ wax nii ñu bari ñoo xam ne ñi dañ testify. Ñii dañ testify tey, ku mel ni ñoom former vice président Seydi Jabari, former président ak moom ci boppam, ak Sol Badji, ñii yëpp wax ni tudda nañ leen ak li nga xamante ne mooy former central bank, li nga xamante ne mooy governors yi and many, many other people. So exactly, so yeah, so very well. So obviously luñ cee xaar rek mooy tey ministre bi xam naa du yàgga mu agsi ñëw fesal report bi. Su fekkee nañ ci dégg leen lu bees, kon ni ma la ko waxee, then we will know. Waaye su fekkee tamit leneen amul, liñ ci dégg apart from ñiñ dégg ni ak one ak actions yi nga xamante ne yooyu lañ jël ci taxawaay ñoom ñi nga xamante tudd nañ leen, ndax dañ leen yóbbu ci kanam yoon, ndax dañooy nangu li nga xamante ne mooy seen alal yi pour li nga xamante ne mooy jëlaat li nga xamante ne ñoom jàpp ne ñoom seen taxawaay tax na nguur gi wala réew mi ñàkk loolu.
ñiñ dégg
Loolu yëpp nañ ko leeral, xam naa ci kanam, incha Allah.
Loolu yëpp dinañ ko leeral. Defe naa ne dégg ngeen Amadou gis-gisam ak nim ci indee ci tënk, ci yaatal ci li nga xam ne mooy liñ leen wax ci ni ngeen ko déggee ci Standard Newspaper. Ndeye Fatou, ñu dem ak beneen xibaar ci Standard Newspaper ci li nga xam ne moom moo nekk ci seen xët yi. Bokk na ci li nga xam ne moom moo nekk taxawaayu Janneh Commission bi. Indi nañ ko soxna yi nga xamee ne ñoom taxawal nañ lu jëm ci 3 million euros ngir fund. Loolu lan lañ ci mën a déggee?
Waaw, jërëjëf maam. VIP launches 3 million euro Women's Fund. Vice President Isatou Touray yesterday launched the 3 million euros Women Enterprise Fund at the Kairaba Beach Hotel. The project is under the Ministry of Women's Affairs, Children and Social Welfare. The fund is a 3 million euro investment which aims to assist women entrepreneurs grow their existing businesses and opportunities in domestic and global markets. The goals of these funds are to reduce poverty, promote national development, and empower women. In her keynote address, Dr. Isatou Touray revealed that the money was provided by the EU and that in January, the Gambia government put in 5 million dalasi into the fund and an additional 1 million dalasis to meet the annual operating cost.
Kooku Vice President Dr. Adja Isatou Touray, moom moo nekk Vice President of the Republic of the Gambia, moo nekk Ministry of Women's Affairs. Amadou, dégg nañ ne niñ gisee xibaar bi, 3 million li nga xam ne mooy euros lañ jël ngir dooleel ay soxna ci biir réew mi. Nguur gi tam jël nañ seen koppar dugal ci lu toll ci 5 million ci kopparu réew mi.
Waaw, lu am solo la, lu am solo la, dañ koy rafetlu. Te moom Vice President Dr. Isatou Touray dafa yàgg taxawaay bu am solo ci wàllum dooleel jigéen. Yàgg na ci xeex ba tey mu nekk ki nga xamante mooy di country's number 2 ci wàllum li nga xamante ne mooy luy doxal réew mi. Tey bu ñëwee bokk ci ñi nga xamante ñoom ñoo launch li nga xamante ne mooy project boobu, foog naa ne nañ ko rafetlu, ndax dooleel jigéen ñi ci réew mi dafa am solo. Loolu moom nañ ko rafetlu, am yaakaar rek ne jigéen ñi nga xam ne ñu ngi yëngu ci wàllum entrepreneurship, comme niñ ko waxee, waaye na gën a yaatu, na gën a yaatu. Jigéen ñi ci dex bi, waruñ leen fàtte, donte ne sax xëy na ñu bari yëngu wuñ ci wàllum li nga xamante ne mooy, waaye nañ leen dem ñu inspire leen. Let them start something, dimbal leen ci finance, ci fund. They need to be involved, te loolu dafa am solo. In as much as ne there are young people, ladies and other women who are already involved and they are doing something and they need to be supported to grow. Waaye dafa am yu nga xamante they are talented young ladies out there. They don't have the funds, they don't have the wherewithal to start anything. But you need to go find out those people, you know, inspire and push them to do something, and you support them financially. And I believe it will have an impact and it will work.
It will work. Loolu mooy li ñoo xaar, is an expectation pour nguur gi, rawatina Minister of Women's Affairs, the Vice President of the Republic of the Gambia, Adja Isatou Njie, Adja Isatou Touray, moom mi nga xamee ne moom moo nekk second nit ki nga xamee ne, waaw, vice président bi, comme ni ko Amadou waxee, bu dee réew mi ñaar la ñuy takk, buñ génnee njiit réew moom moo ciy topp ci taxawaay. Kon jigéen ñi, defe naa ne seen xel dina dal bu fekkee jël na jéego ci taxawu leen bañ jël koppar buñ dégg ni yëpp ci lu takku ñu indil leen ko. Ñu dem ci beneen taxawaayu Killa Ace ak ndaw yi nga xamee ne bail nañ leen démb. Lan la ci xibaar bi bind ci Standard Newspaper? Ndax gis nañ ne loolu tamit coow li bari na ci, waaye ñu ngi koy xaarandi.
Baax na, maam. A High Court judge in Banjul yesterday granted bail to rapper Ali Cham, alias Killa Ace, and six other suspects accused of arson, rioting, and unlawful assembly.
The decision followed a motion of bail filed by a team of defense lawyers led by Antouman Gaye, which was unopposed by the senior state counsel, A.M. Yusuf. Justice Basiru Mahoney, who presided over the case, granted bail to the seven suspects, each in the sum of 100,000 dalasis with Gambian sureties, after he was persuaded by the facts presented before him by the defense team, which was not objected to by the state. The trial judge further ordered the suspects who were not present in court to surrender all their traveling documents to the registrar of the court pending the determination of the matter.
Waaw, xibaar baa ngi noonu, Amadou, ñoo ko déggandoor. Killa Ace ak juróom-benni ndaw yi nga xam ne yoon moo leen tegoon loxo, gis nañ ne démb bail nañ leen, waaye ku nekk ci ñoom ndàmpaay laajte nañ ko ci 100,000 dalasi ak yenn ci jumtuwaay yu nga xam ne mooy waral ñi gis ñi mun leen a bàyyi bàyyi négandiku.
Waaw, démb loolu fii la amee Banjul, ci building bi nga xamante ne mu ngi nii suñ boor. Waaw, démb ñu ngi fi woon ci li nga xamante ne mooy ci court process boobu. Mu nekk li nga xamante ne foog naa ne démba ñu bari loolu lañ bëggoon a dégg ci ñi nga xamante ne mooy ñi yàggoon a ànd ak ñoom, ñi nga xamante ne mooy Killa Ace ak ndaw yi ñu jàppoon ak ñi nga xamante ne ñoom ñi nga xam ne ñu ngi woon ci gannaaw di leen xeexal. Ak sax réew mi ñu bari ñu ngi doon wax ne nañ leen bàyyi wala ñu bàyyagum leen, at least ne waruñ leen téye foofu noonu ci kaso bi, jàpp leen, teg leen Mile 2. Yaa ngi fàttali ko case bi Kanifing la doore ba ñoom ñu ne duñ ci mun a continuer, ñu transfer ko ci High Court bi, te ñu ngi jàpp ne charge si ba léegi sax agsi wut ci High Court bi. Waaye li ci mun a am rek, liñ ci mun a wax ci jamono ji, grant nañ leen bail. Ñu seet fu mu nekk nii lan mooy xew, taxawaay bi ci ñoom lan la, ndax case bi dina continuer waat, ndax bail nag mun nañoo wax ne affaire bi mun naa ñëwaat ndax jeexagul. Waaye kañ la ak naka la?
100,000 yi ñu leen caaj.
Waaw, loolu moom garanti la. Waaw, pour xëj na duñ daw, wane na tamit ne ba léegi affaire yi jeexagul.
daw Jeexagul.
Waaw, te ñu am doomi réew ñi nga xam ne ñoom ñoo leen di garanti ci li nga xamante ne mooy ci case gi. So loolu moo xew de démb. Jàpp naa ne bu fekkee ne am na démba, konoon démba seen kër la ñoo fanaan. Bu dee tamit tey na, mun naa am process bi, xaw ma how long lay jël. Waaye jàpp ne daal li ci gën a am solo mooy court bi démb approve na ne wala
mun nañ leen a bàyyi bàyyi négandiku ci ñi sukkandiku ci li nga xam ne moom moo nekk bail 100,000 dalasi ak kayit yu nga xam ne moom mooy mën a tax ndaw yooyu dem seen kër toog xaarandi li nga xam ne mooy lépp lu jëm ci atte booba. Ñu dem ci xibaar bu mujj ak Standard Newspaper. Dafa mel ni IEC fësal nañ seen kaddu ci taxawaayu ñi nga xam ne ñoom ñoo amee seen voters card yi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk di dem ci askan wi di jël voters card yi, Ndeye Fatou.
Yeah. The Independent Electoral Commission has urged people or organizations involved in collecting voters' cards from members of the general public to immediately desist from doing so as it contravenes the law. In a press statement issued by Chairman Alieu Momar Njai yesterday, the commission noted that a number of groups that expressed desire of forming political parties have issued with forms to go round the country seeking electorate's consent on endorsing the formation of their party.
Waaw, Amadou, xibaar baa ngi noonu. IEC chairman Alieu Momar Njie gaaral na kàddum wane ñi nekk di jël voters card yi nit ñi, waaye nag gis-gisam mooy ne am na political party yu war a juddu, te political party buy juddu dafa am luwaay yi liñ lay laaj mooy di nga matal voters card yi tax ñi mun laa jox li nga xamee ne moom moo nekk approval ne sa parti mun naa continuer di exist as a political party.
Waaw, man li ma ko gisee, su fekkee ne ñoom nee ne bu ko kenn def, ñu bugg a taxawal parti yooyu, te su fekkee ne loolu dana bokk ñoom pour seen parti mooy tax foog ñu mun a yóbbu ay certain number of ID cards, naka voters cards. Bu fekkee ne demuñ wax ak nit ñi am seen ID card, xaw ma naka la ñoo formé seen parti. Then that's another thing. Beneen bi mooy ñoom wax nañ gaa, wax nañ, waaye taxawaay bi ndax wax rek ci wax rek la war a mun a doon.
Yem, waaw.
Waaw, loolu tamit leneen la, parce que waaw, ñi dem di dox wax xam nañ ne àndut ak loi, comme IEC chairman bi nu mu ko waxee. Bu fekkee ne àndut ak loi te ñu ngi koo def, lan moo leen ci war a mun a fekk, wala lan lañ bugg a war a bugg a def ba gis ne ku fesal nañ wala jàpp nañ ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci di def loolu. Dama jàpp ne nguur gi ci boppam ñoom ñoo ci war a am taxawaay boobu, ànd ci ak IEC, donte ne IEC ñoom wax nañ IEC amuñ police, mënuñu arrest kenn xëj na, waaye mun nañoo wax ne buñ gisee am firnde yu leer ne mun nañoo doxal dàqalu loolu, ñaawlu ko wala jël ci ay dogal, waaye ñoom amuñ police. State bi ci boppam moom moo mun a taxawee taxawaay boobu. Waaye li ci mun a am solo, ñoom ñu ngi koo daxalu, te tamit sax gënut Ci tamit sax nit ñi dem di wër di joxe seen ID card ak yooyu. Ndax loolu yàgg nañ koy dégg, yàgg nañ koo dégg, yàgg na fi tamit exactly ñëw affaire politique. Te tamit nit ñi dañu war a xam ba voters card bi ban value la am. Yow loolu mooy sa kàddu. Te nit warul ñëw rek ci yow, xam nga rek, wax wax yu neex, nga jël sa ay voters card jox ko mu yóbbu ko pour mu samp li nga xamante ne mooy parti ak yooyu.
Est-ce que du tey xel tamit ci ñi nga xam ne fas nañ yéene sumb dugg ci làng gi, ñi gis ne ñooña liy mottali seen taxawaay mooy faaw ñi am voters card yu leen di mottali li nga xam ne moo nekk taxawaay bi? Defe naa ne ñu ngi ñuy won ne waxtu bi jeex na, ñi bàyyi Ndeye Fatou mu tàggatoo, moom moo ñu indiloon suñu newspaper review.
Waaw, maam, di leen ne di leen ne jërë ngeen jëf yow ak Amadou Kanté fii.
sa sponsor yi,
Mënuma leen a wax, like, xaw ma daal fan laa
Mais xale bi tey fu mu génn tungs, ah?
Yeah. Waaw, di wax tamit suñu viewers yi,
fi mu génn tey.
Maam, waaw, yaa ma daaxa di.
Waaw, waaw.
Yaa ma daaxa, sa sanse moo daaxa de, dëgg dëgg. Waaw, di just wax viewers yi ne thank you for watching. Man la woon Ndeye Fatou, maa fi nekkoon pour seen newspaper review bi. Di leen ne ñu dajee fii waat on Monday. Yeah, comme noonu leen ko xamee, every day, every day la except weekend. Di leen wish na happy weekend to all of you, all who are always following our program. Di leen ne jërë ngeen jëf yéen ñaar.
Acca, jërëjëf. Amadou, ñi bàyyi la yow tam nga ndar keppal say kàddu, waaye nag ñuy wax askan wi yëpp ngeen topp Eye Africa TV, ndax loolu mooy suñuy tànk tey fii ci Ministry of Justice.
Very well. Su ko defee, lii moo jeexal li nga xamante ne mooy week bi ci Good Morning Africa. Gërëm la, sant la bu baax a baax. Naka noonu suma sista bu ñaawul bi, moom Ndeye Fatou. Waaw, jaajëfal leen bu baax a baax ñoom ñuy seetaan saa su ne Good Morning Africa ci Africa TV. Tey ñu nekkal loon fii ci Ministry of Justice. Xam ngeen lu waral teewaay bi ak lan moo tax ñu doxalee ko nii. Waaye jàpp leen ne next week Monday, incha Allah, ci beneen edition ci Good Morning Africa fii ci Africa TV dina dellu si. Waaye comme ni nga ko waxee rek, ñu ngi dem ci weekend. Wish leen a very, very, very wonderful weekend. I hope you will have a good one till Monday, and then we'll see, inshallah. Thank you very much. Bye bye.
Jaajëfal ñëpp ñu toppoon jotaay jii di Good Morning Africa fii ci Eye Africa TV. Tey ñi ñëwaloon leen Banjul, war a ànd ak yéen ci live coverage, lépp lu jëm ci li nga xamee ne moom moo nekk report bi war a feeñ ci li nga xamee ne mooy Janneh Commission bi ci taxawaayu nguuru Jammeh mi fi nekkoon ci wàllu koppar. Di ngeen ko déggee fii ci Ministry of Justice, Attorney General of Chambers. Lépp lu fi rusee di ngeen ko taataan ak Eye Africa TV. Ñi sant leen, gërëm leen, jaajëfal ñu jàppoon ci liggéey bi, suñu techniciens yi ci suuf ba ci kaw. Tungs la ñuy jiital nag, ak team bi yëpp, caméraman yi ñu ngi leen di jox seen wàccuwaay. Kan Tungs? Ay sama xariti xol, dégg nga, Ndeye Fatou dama koy fuuxal rek, amul problème. Kon gars yi, jox leen dig daje altine, ne leen juma mubarak beneen yoon. Yëpp ñu toppoon Eye Africa TV, viewers yëpp ñu ngi leen a wish a happy weekend. Jox leen dig daje ba altine, incha Allah. Jërë ngeen jëf.